Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 204, numéro 204, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey rek ñoo ngi ci histoire yonent Yàlla Muusa ak Firawna. Ñu tolloon ci tiiri ci ay bind yoo xam ne dañ ci jànge ndaka la ñuy doone amee ngërëmal Yàlla, ci jariñoo ko ci nettali gii mu ñu nettali histoire bi, ay mbir yu ñu ci nettali yoo xam ne ci la ñuy jariñoo fan la ñuy teg suñu tànk pour am ngërëmal Yàlla, pour doon xaritam. Bokk na ci liñ ci mën a jariñoo ci histoire boobu moo di ne borom bi tabaraka wa taala day mooy ki nga xam ne day dimbali ñi féeteeg moom, di leen tëralal seeni mbir, di leen sàmm, di leen aar seeni noon it pexe ya ñuy pexe, borom bi tabaraka wa taala moo koy nasaxalal boppam. Seen noon jàmmaarloo ga ñuy jàmmaarloog ñoom, borom bi ci boppam la ñuy jàmmaarlool. Loolu borom bi wax na ko ci ab xadis boo xam ne xadis qudsi la, mooy xadis boo xam ne yonent bee ñu koy nettali, waaye borom bee koy wax ne man aada li waliyan faqad aazantuhu bil harb. Nee na képp koo xam ne daf maa noonool, ko xam ne sama xarit la, koo xam ne sama péete la, ku Yàlla bëgg, nee na kooku man déclaré naa ko guerre. Histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, xoolal Yàlla ni muy dimbalee ay soppeem, ci péeteem, xoolal ni mu leen di muccale ci pexey seeni noon. Xoolal dimbali gu njëkk ga yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi mu indee kéemtaan yooyu ko Yàlla jox, muy yat wi ak loxo bi muy dugal ci poqataanam rek génnee mu weex tàll. Firawna bëgg koo toroxal ci kanam mbooloo mi, wan ko naan ko li nga def ñun mën nañ koo def, daal di dem dajale njabarkat yépp indi, ñu daal di sànni seeni yat, yat ya daal di soppali ko jaan, ba nga xam ne loola sax tax na yonent Yàlla Muusa daal di xaw a tiit, Fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Waaye suñ borom bi tabaraka wa taala ne ko qul naa laa taxaf innaka antal aala, bul ragal de, yow yaay kii doon kii féete kaw. Moom borom bi tabaraka wa taala daa di koy dimbali, mu daa di sànni yatam rek, yat wa daa di doon jaan jox xam ne dafa lekk ñoom seen jaan ya. Xoolal foofu borom bi ni mu ko dimbalee, ni mu ko yëkkatee, ni mu ko terale ci kaw yi noonam. Waaye yemul sax ci dimbalee ko loolu rek, waaye mu daal di def ngëm Yàlla ci xoli njabarkat yooyu nga xam ne ñoo dajaloo woon ngir yàq preuve bi mu indi. Ñoom seen bopp ñu mujj far dugg ci diine ji. Firawna mi nga xam ne daf ko bëggoon a gàccaal, bëgg koo toroxal, moom borom bi tabaraka wa taala toroxal ko ci kanam mbooloo ma. Xam nga ne dara gënta metti nga indi ña nga yaakaaroon ñépp ñu taxaw, ñu indi lépp lu ñu yoroon ci njabar, ñu def la ñuy def, kii ñëw dóoru yatam rek, yat wa soppaliku jaan, lekk lañ def lépp. Ña nga yaakaaroon sax ñoom seen bopp ñu mujj gëm ba dugg. Xam nga ne googu toroxtaange moom dara gën a koo rëy. Nga gisaat it borom bi tabaraka wa taala ni mu ko dimbalee waat ginnaaw bi nga xam ne Firawna gën naa féttéerlu ci mbonam gi ba jóg ne nag daf koo bëgg a rey mook nitam ñi ba di leen dàq. Borom bi tabaraka wa taala digal yonent Yàlla Muusa mu fob yetam rek dóor ci géej gi. Ndaka mu ko dóor, géej gi daal di xar, mu daal di jàll moo ko nitam, ñoom ñëpp ñu jàll ba jeex tàkk. Firawna ak nitam door a ñëw. Naka ñu sóobu ba ñoom ñëpp dugg, mu wax Muusa mu roccu yetam, géej gi daal di doon daal di delluwaat nekk géej. Xoolal foofu borom bi ni muy dimbalee ñi féeteeg moom, ndaka la leen di jàppalee, ndaka la leen di taxawoo, ndaka la leen di sàmme. Waaye xoolal ni muy alage ñi nga xam ne ay nooni borom bi tabaraka wa taala lañ, di nooni képp ku baax. Lii dars biñ ciy am mooy yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bokk na ci li tax nga war a gaaw daw jëm ci dawin gu gaaw, moo di ne lii bés boo ko xasee am, borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo lay jàppaleel boppam ci say mbir yépp, say dugg-dugg, say génn-génn, sa lépp Yàllaa ciy def tawfiq. Ndax Yàlla moo lay kondiiral mbir sa mbir, lépp loo jëm borom bi tabaraka wa taala dala ci tànnal la ci gën di la ko defal. Lépp lu lay lor borom bi moo la koy fegalal boppam, borom bi moo lay kondiiral boppam ba nga xam ne mbir mu ne dala cay defal tawfiq, maanaam nam gëni rek noonu la la koy defale. Day taxit nga wóolu borom bi, sa xel dal, ndax kat bu la leeree ne am nga mbëggeelu borom bi, yow yaa ngi ci ay ndigalam, bàyyi ngay tereem, dara itteelu la lu dul nga am ngërëmal Yàlla. Booba wax dëgg Yàlla boo tëddee mën a nelaw, sa xel day dal, parce que xam nga ne borom bi moo lay dimbalil boppam. Même boo nekkoon ci ab jafe-jafe, même boo nekkoon ci dara ci ay tartar, du tax mukk nga tiit wala ngay jaaxle, parce que da ngay xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yow, te mi ngi lay gis di la dégg, te moom moo lay dimbalil boppam, moom moo féetewoo say mbir. Kon lii ku ko am da ngay daal di dund dund gu neex, da ngay dund dund gu neex. Moo tax suñ borom bi ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nee na koo xam ne dafa jëf-jëf ju baax, moo xam góor la wala jigéen, te fekk mi ngi ànd ngëm, nee na ñooñu dañ leen di dundal dund gu teey. Dund gu teey gi mooy lii. Dund gu teey gi nekkul ne doo jànkonte ki jafe-jafe, ah kay mënta ñàkk, borom bi mën na lay nattu ci mbir yu bari, waaye nag da ngay am dalu xol, sa xol day dal, nga yëg ne sa borom mi ngi ànd ak yow. Te ku koo xam ne nag boromam mi ngi ànd ak moom, di ko jàppale, di ko dimbali, kooku jërul muy tiit dara. Moo tax suñ borom bi ne ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahum albushra fi lxayati dunya wa fi alaxira la tabdila li kalimati llah dalika huwa alfawzu alazim. Nee na péete Yàlla yi de, ñooñu dey duñu ragal, duñu jàq, ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo gëm, Ba pare ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñooñ ñooy péete Yàlla yi, ñooñ ñooy ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen, ñooñ ñooy ñi nga xam ne am nañ ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ba tey bokk na ci liñ mën a jariñoo ci histoire bi, moo di ne borom bi tabaraka wa taala dafay feeñal dëgg ci fuñ ko foogewul. Dëgg bu ko ay niti caaxaan bëggee suul, di dox lépp luñ man ci annulé ko, ka nga xam ne mooy taxawe dëgg googu ñuy dox ci di ko xeex pour jële ko fa, borom bi tabaraka wa taala ne leen xaar leen ma wan leen li ngeen di bañ ma mu feeñ, ndaka laa koy feeñale. Ne leen xaaral ma wan leen ñii ngeen bañ ma dimbali leen, ndaka laa leen di dimbalee. Moo tax mu ne wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Suñ borom bi ne ma bëgg a defal xéewal ña nga xam ne dañ leen a nottoon ci kaw suuf, mooy mu yëkkati leen, jox leen nguur, jox leen kattan, dëgëral leen ci lañ nekk bañ mën a feeñal seen diine, dund ko nu leen neexe. Daal leen di def ay njiit ci diine, def leen nag ñu doon suuf yooyee nga xam ne ñi leen doon not ñoo ko yor. Xoolal loolu suñ borom bi tabaraka wa taala ni mu ko defee ci histoire yonent Yàlla Muusa. Firawna day ba muy dajale mbooloo ma, di dajale njabarkat yi, lam bëggoon mooy suul dëgg ba du dara duutu ci feeñ, catu dëgg duutu feeñ. Mu bëgg koo suulandoo, suuleen ko xam ne ci benn bis lay doon, ñépp seedee ndoo ne daal dëgg moom jug na fi. Wala mu bëgg lëndëmal ci bëti nit ñi ba ñépp àndandoo rek gëmandoo ne yonent Yàlla Muusa moo nekk ci neen, moom Firawna moo nekk ci dëgg. Yàlla daal koy wan pexem yooyu ndaka la koy sooyale, wan ko moom borom bi ndaka lay feeñale dëgg. Booba bu xamoon ne mbooloo mii buñ tasee, njabarkat yépp tasee, foofa nag la yàllay feeñale dëgg ba ñépp xamandoo ko ci benn bis, ñépp tegandoo ci seen bët, ñépp gëmandoo ko. Booba kon du dajale mbooloo moomee. Waaye nag moom jàppoon na ne loolee muy def mooy tax dëgg fay. Yàlla daal koy bàyyi ba mu def ba tegi pexeem, ba jàpp ne moom tey moom dana jekku dëgg. Borom bi tabaaraka wa taala daal di feeñal dëgg, daal di toraxal caaxaan, toraxal képp ku nekk ci caaxaan. Ña nekk ci dëgg, suñ borom bi tabaaraka wa taala dëgëral leen, jàppale leen, yëkkati leen ba nga xam ne ñéppay xam ne ñoom ñi ñooñu nekk ci dëgg. Loolu mooy dimbali gi borom bi tabaaraka wa taala di dimbali dëgg ak ñi nekk ci dëgg. Ba tey bokk na ci liñ mën a jàngate ci histoire bi, bokk na ci bind yi mën a jàngate ba tey ci histoire bi, moo di ne Yàlla day dëgëral ñi gëm, day dëgëral ay xaritam, day dëgëral ñi nga xam ne wut ngërëmal Yàlla da leen a jaral. Xoolal njabarkat yi nga xam ne ñoom la Firawna indi woon pour ñu njabar ba yàq li yonent Yàlla Muusa indi. Ba Yàlla yonent Yàlla Muusa sànnee yat wa mu lekk lañ indi, bañ dugg ci diine ji, ba ngëm Yàlla daal di leen di dugg. Firawna tàmbali di leen tëkku, naan leen danaa leen ray ak danaa leen def lii ak danaa leen def lii. Luñ ko wax, walladi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayat addunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min alsihr wallahu xayrun wa abqa. Ñun dañoo ngi waat ci ki ñu bind ne baye boo nga def loo bëgg a def, yow li ngay def yépp fii ci àdduna dong la mën a yem. Ñun dañoo gëm borom bi, bëgg mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ak njabar gi nga xam ne yaa ñu ci forcé woon bañ ko doon def. Te Yàlla day mooy ki nga xam ne mooy ki gën, te moom mooy ki des. Xol ñooñu ni leen Yàlla dëgërale ci saasi seen xol yi, ba nga xam ne boo leen doon tëkku ci ne danga leen di rey wala danga leen di mbugal, Wala da nga leen di xañ lekk ak naan ak lépp loo mën a def ci kaw suuf, mënoon taxa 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 tax bañ dellu gannaaw lu toll ne tarfatu ayn. Seen gëm Yàlla, Yàlla daf leen ci jàppale ba mu dëgër këcc, nga xam ne gisatuñu metit woo xam ne nit mën na leen koo teg ba tax ñu dellu gannaaw ci seen diini. Ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na xam ne day Yàlla mooy jàppale ay ñi ko ñi daw jëm ci moom. Yàlla da leen di jàppale, da leen di dëgëral. Yow li nga man, yow defal rek effort, mooy jéem a tege ci yoon wi, jéem a daw pour am ngërëmal Yàlla. Lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg na ko, nga ciy jéem a course. Lépp loo xam ne borom bi bañ na ko, nga koy moytu. Dëgëral gi nag ak saxal gi ci kaw yoon wi, kooku borom bi moo la koy jox. Moom la ñu tudde hidayatu tawfiq, nga xam ne borom bi mooy gind sa xol. Walladina amanu walladina ihtadaw zaadahum hudan, ñi jéem a jub jublu borom bi nee na man maa leen di dolli ak njub, moo lay saxal ci kaw yoon wi ba nga xam ne duutoo ko mën a wàcc, dëgëral la ca, bëgg loola ko. Moo tax mu ne moom moo rafetal ak ngëm Yàlla ci seen xol, mu bañ loo leen kéefër ak mooy Yàlla. Wa zayyana fi qulubihim al iman wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan, wa karraha ilayhim al kufra wal fusuqa wal isyan. Moom moo rafetal ngëm Yàlla ci seen xol, nga xam ne yow mii nga xam ne yaa ngi daw bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, borom bi da lay ubbil sa xol bi ba nga xam ne lu baax da nga koy bëgg, lu bon da nga koy bañ, lu baax da lay yomb lool nga def ko, lu bon mu tële loola ko ba nga xam ne doo ko. Loolu kon mooy wan ne kon borom bi boo dawee jëm ci moom tuuti, moom day daw jëm ci yow lu bari. Boo jéemee góorgóorlu tuuti, moom nag moo lay gàttandu, jàppale la, dëgëral la, defal la tawfiq ba nga mën a daw ci yoon yi. Moo tax boo ko doon xool rek, boo tàmbale woon julli ci commencement bi da ngay gis mën naa am da nga yëg ak taayal tuuti, waaye boo tàmbalee jàng alquran ji di seetantal li ngay jàng, da ngay dem ba julli gi moo lay dàqal sax lekk ak naan. Nga yëg sa xol bi ni muy dundee, nga dem sax ba àgg di jooy jooy yu métte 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 métte. Kan moo la jox neexitu xol woowu ba ngay jooy? Mooy borom bi tabaraka wa taala moo la ko jox, moo la ko defal cadeau. Comme que da ngay jéem a def effort jóg ci julli guddi gi di julli, mu ne xaaral nag ma jox la neexitu julli ba nga xam ne da ngay dem ba doo bëgg sax fajar gi jege, ndax neexit gi ngay yëg. Da ngay dem ba da nga naan ah waa àjjana de lii ma nekk ci lu neex lii, bu dee ne ñoom lu mel nii liñ nekk kon ñoom ñu ngi ci jàmm, ndax la ngay yëg na muy neexe. Loolu borom bi moo la koy defal. Kon ku daw jëm ci Yàlla, Yàlla daw jëm ci yow. Ku jéem a dimbali Yàlla, Yàlla dimbali la. Boo jéemee góorgóorlu ci yoonu Yàlla, Yàlla ci boppam moo lay jàppaleel boppam, dëgëralal la boppam. Li ngay def mu defal la ci barke. Yàlla daal dana la ci defal ay mbir yoo xam ne da ngay mujj sa lépp di baax rek di dem. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي،
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي،
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي،
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي،
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.